Oumar Youm ni député Benno Bokk Yaakaar yi bu ñu wootee bu ñuy tas Conseil économique et ak conseil mooy doon sunu gan, ñu waxtaanee livre blanc bi ñu bind di ci wax li Macky Sall def ci réew mi ci ak ayam. Aly Ngouille Ndiaye tamit d'accordul ci ñu tas ko, ni politique politicienne képp la. Xamle na ni itam ni bokkatul APR, te li Cheikh Oumar Diagne def ci màggal gi bu doon moom ba tey wàcce na ko. Imam Ndaw mi àndoon ak Bah Diakhaté ci kaso bi nee na bu Ousmane Sonko waxaatee li mu waxoon ci góor jigéen ñi, moom itam mu waxaat li mu waxoon. Nit ñi fii ci réew mi nag dañoo bëgg a fànq lii di liberté de presse. Premier ministre Espagne ñëwoon Sénégal ngir gaali loo cay jëm réewam mën a dakk. Signé nañ ay accord yu mën a tax nag Sénégal yi di dem di dellusi ak ci wàllu formation professionnelle. Ñaareelu pàcc bi, tàggat yaram, Ligue des champions, tirage bi, Real Madrid mi bokk ak Liverpool ab poule ci njalbeen gi. Léegi nag juróom-ñetti équipe ñooy bokk poule. Coppite gu bees gi ci am des na ko leeral. Muy li ci gën a fees nes gis nu ànd ak yéen ci faram fàcce gi.
Ci RFM.
Makumba Bey.
Mbëkk mi yokk bu baax a baax, bu doon kenn nit moom mooy dem, ñaar ñoom ñooy dem. Léegi nag looloo tax premier ministre Espagne jóg nag wut si réewum Sénégal gannaaw ba mu demee ca Gànnaar ak Gambie, di réew yi nga xam ne nag daanaka ñoom ñoo ëpp nag liy tëgg gaal yi dem foofee. Bi mu ñëwee tey jii nag, président de la République ko dalal, Diomaye Faye nag daal dina koy xamal ne nag moom yëf yi moom ëlëm na ko ci wàllu nit ñi nit ñi demee ak bëri gi nga xam ne bëri nañu ko. Ñu signé nag ay accord yu jëm ci migration temporaire, maanaam bu ñu dematee foofee mën a daal di da liggéey ba liggéey ba jeex ñu daal di dellu si, wala itam ñu former leen ci wàllu formation professionnelle buy tax ñu mën a am métier. Des na ci dellu si jombul ci jotaayu xibaar yi bala ñu ko yëkkati. Jafe-jafe yoo xam ne jànkonte nañoo ko moom moo tax Conseil supérieur des maîtres coraniques yi nekk ci Sénégal nag ni conférence de presse bi ñu doon amal tey jii, ñoom nag mënuñoo am ay kayit lu jëm ci seen wàllu daara yi, ay papier administratif ak yu ni mel. Looloo tax nag ñu jàpp ni état bi da leen seetaan te dimbalewu leen li nga xam ne nag moo jëm ci faat yu bëri yi nga xam ne ñu ngi koy faat fan yi itam. Yëkkat nañ ci seen kàddu, wax ci seen xalaat. Ndeye Mati Dieng.
Sénégal jamono ji lépp li fi xew ak rey yi ni mu bare, sëriñ daara yi ne ñu ngi koy bàyyi xel waaye di ko naqarlu. Cheikh Ousmane Faye.
Solution bi mooy nañ jàngal xale yi alquran, mag yi nañ dem jàng alquran. Waaye maa ngi ñaan état Sénégal ñu yokk seen sécurité. Bon nañ gën a góorgóorlu aar askan wi ba nga lii nga xam ne mooy reyante gu bon gi am mu jeex ci Sénégal. Yàlla na ko Yàlla jeexal ci barke alquranu karim.
Ñoom ñi li nga xamante ne sax seen daje bi li ko waral dëgg mooy dal di wax jafe-jafe yi nga xamante ne daara mu ngi ko nekkee ci Sénégal.
Jot na tey jàngalekatu alquran yi ñu bàyyi leen xel ci budget Sénégal, defal leen ay salaire lu mën a nekk la, waaye organiser leen. Ñi gën a jege état ut seen kayit, yoruñu daara, xamuñ fu daara nekk, lu ñëw ñu jël ko lekk ko, daara toog di torox.
Serigne Saliou Ba ci biir kuréel gi ëmb jàngalekatu daara yi nekk ci Sénégal la bokk, moo jiite ñi nekk ci Mbuur. Mu ne sëriñ daara yi jafe-jafe yu rëy la ñuy am ngir ami kayit.
Jooytu nañ ko bu baax a baax, bugg nag état yombalal ko sëriñu daara yi. Parce que tey bu ñu waxee daara, ay procès ñëw na wala ay ndimbal ñëw na, daanaka daal daanaka lu ñu seetlu te mu naqadiñu, ñooñu daara daanaka duñ ci am dara.
Ci jafe-jafe am kayit boobu nag, naataangoom bi am lum ci gis ne mooy saafara bi.
Bi nga xam ne moom lañ ci gën a jooy mooy nationalité. Kayit boobu jafe la. Bu ñu mënee wàññi dindi boobu daal, su ko defee yi des yëpp ñu mun ko taxawut ko. Waaye nationalité bi bëri na ñoo xam ne mënuñu am kayit ndax nationalité.
File ci Mbuur, sëriñ daara yi ne itam amuñu siège, maanaam foo xamante ne bu ñu bëggee daje foofee la ñuy dem. Kàddu yi le nag Bassirou Ndiaye moo ko yëkkati, ci biir kuréel gi ëmb jàngalekatu alxuraan ci Sénégal la nekk.
Fii ñu ne néegu Yàlla la, loo fi wax leneen lu bokkut ak waxu néegu Yàlla rek, daanaka yaa ngi dugal sa bopp feneen.
Ndeye Mati Dieng, Mbour, rajo Futurs Médias.
Njiitu Espagne, premier ministre bi Sanchez ñëwoon fii ci Sénégal tey jii, Diomaye Faye ko dalal ca palais ba, moom président de la République. Ñu daal di fay signé. Li ñu signé nag mooy sénégalais yi bu ñu dematee am ci ñooñ dañuy mën a liggéey ba mu sotti nag ñu dellu si, waaye dañuy dellu si te itam ñi ci amul métier ñu jàppale leen bañ am métier. Ibrahima Diame.
Sénégal moo nekkoon ñetteeli réew bi nga xamante ne moo dalal kii di premier ministre espagnol di Pedro Sánchez ci visite bi nga xamante ne mu ngi ko doon amal ci Afrique de l'Ouest. Tournée Pedro Sánchez bi nag, li ko taxoon a jóg moo di andi ay saafara ci émigration clandestine bi nga xamante ni tax na ay ndaw yu bëri ñoo ngi ci réewum Espagne. Moo waral sax njiitu réew Sénégal Bassirou Diomaye Faye ak premier ministre Espagne Pedro Sánchez daal dinay xaatim ay accord yu nga xamante ne dana tax.
Rek ñu mën a wutal liggéey ndaw yooyee ci réewum Espagne, rawatina ñi bàyyeekoo Sénégal, defal leen itam formation. Ci intervention, Pedro Sánchez jàpp ne émigration clandestine ñi muy profito mooy ñi nga xamante ne ñoo ci dund, rawatina passeurs yeeg ñi nga xamante ne ñoom ñoo bokk ci parti extrême droite. Waaye ci gis-gisu président bu Sénégal di Bassirou Diomaye Faye, li ñu war a xeex moo di li waral dëgg-dëgg migration bi. Bu ñu sukkandikoo ci ministère intérieur bu Espagne nag, lu mot 22,000 doomu aadama da dinañ débarquer ci côte Espagne yi depuis mois de janvier bee ñu génn. Depuis mois de janvier bee ñu génn, tax nag lim bi doublé buñ ko méngaleek ni mu tolloon daaw.
Jërëjëf Ibrahima Diamé. 6 minute gannaaw 9 waxtu ci rajo Futurs Médias.
RFM, rajo askan wi.
Ña dëkkee ca Liberté 6 tey jii nag am ci ñoo wàccoon ci mbedd mi doon marche, ndax nee nañu daanaka fépp lañ def ay garage clando wala ñu daal di fay samp ay bitik ci noo xamante ne ni nag gënul ci wàllu dëkkuwaay bi. La ko gën a xatal tax nag ñu ni mooy bayal bu nekkoon ca wetu jumaa ja, directeur général bu SICAP daal di koy jaay, mooy Ibrahima Sall moo woon. Ñu ànd ci ak Ibrahima ak Abdourahmane Diallo ca ndajam.
Dëkkee Liberté 6, garage clando yi ak marché xeet gi ni mel yu ne seen bërëb boobu fàtt na leen. Mame Moussa Gueye mooy njiitu collectif résident Liberté 6 yi.
Ñaxtu bi li ko waral mooy fi ni taxaw nii, ba leen seetloo immeuble bi ak surface bi fii yëpp seen propriété privée. Pour ñu jàppale ñu déguerpir ñi nga xamante ni dañu ñëw toog. Marché bi fi nekk waru fi nekk, clando yi fi nekk waruñu fi nekk, mécanicien yi fi nekk waruñu fi nekk. Li muy jur ak li muy yàq dafa bëri, donc loolu la ñuy jooytu.
Kilifa yi nag saa su ne dañuy wax ni dañuy génnee ñooñu ba sax jàpp ab bés, waaye bés boobu mësut a jot.
Ma ne xëy na politique la, ay calcul politique la, parce que mënuma comprendre ay riverains ñoo xamante ni ñi ngi dëkk fi yàgg fi bu yàgg, moom seen alal dëkk seen suuf. Mënuma comprendre bu ñu ñëwee woo autorité yi nañ jàppale leen ni ci lii, ndax bëgguñu ko fajal suñu bopp, ñëpp duñu tànqamlu. Ma ne xëy na donc xëy na politique moo ci dugg.
Ñi dëkkee Liberté 6 di ñaawlu tamit ëtt bi nga xam ni ci jàkk ji la nekk, ki fi nekkoon njiitu SICAP di Ibrahima Sall daal di koy jaay. Racine Niang kenn la ci collectif bi.
Fu ñu ne jàkk faaw ñu wane du fii ci biir kese, am na espace bu nga xam ne daf ci bokk, dañ koy boole ci jàkk ji pour ñu fay jullee. Mais espace boobu dañ ko jël jox ko keneen, et kooku ñu ko jaay ci jamono temps wu Ibrahima Sall la, et kooku moo tax ñu ciy daw boobu ba tey. Daw nañ ci képp ku nga xam ne muy kilifa, muy autorité, daw nañ ci seet nan la ñuy def ba jël daat ko. Imam bi waajuram bu jigéen wàññeeku na fi, mais ci esplanade boobu mënuñu fa jullee ndax nangu nañ ko ci suñu loxo.
Ñi dëkkee Liberté 6 daal di dox ñaxtu diggante Jet d'eau ba Liberté 6, fas yéene nañu sax déposer ab bataaxal ci taabalu président de la République ak njiitu réew mi pour xamal ko jafe-jafe yi nga xam ni moom la ñuy dund.
Jafe-jafe yi mu war a lijjanti nag moom Jaja Ja mooy gouverneur bu bees bu Sédhiou, dina ci bokk nag bant bi ñuy dagg nag di ko rawale ci yeneen i réew ak dagg boo xamante ne nii dafa jéggi dayoo. Moom nag gouverneur bu bees bi tey jii la ko ministre de l'Intérieur doon samp foofee nag nga xam ni mooy doog a ñëw. Ñu déglu kon Jean Baptiste Tine ci micro Bakary Konté.
Gani Serigne Touba yi, yaakaar naa ne Serigne Touba defal.
Jean Baptiste Tine, ministre de l'Intérieur, ñu teewlu kook Bakary Konté.
En vertu des pouvoirs qui me sont conférés, je vous déclare officiellement installé dans vos nouvelles fonctions.
Ak pouvoir yi ñu ma dénk, maa ngi lay installé officiellement ci ces nouvelles fonctions du gouverneur bu Sédhiou. Maa ngi lay si félicité bu baax, di la ñaanal bonne chance te nga am ci ndam ci nouvelle fonction yi. Ma daal di saisir occasion nag remercier ak féliciter monsieur Serigne Babacar Kane du gouverneur sortant bi, ndaxte dafa positionné Sédhiou ci région yi ñi gën a administré te mu baax ci réew mi. Gouverneur sortant bi dafa incarné ci ay weer rek fii ci diwaan Pakao ay valeurs yoo xamante ne autorité administrative moom la ñuy xaar ci moom, mu nekk en phase ak pouvoir public yi, mooy concept jub, jubal, jubanti. Gouverneur sortant bi nag daal di jox flambeau bi kii di expert bi di Jaaja Dia. Kooku nag mooy gouverneur bu Sédhiou. Moom nag maa ngi koy ne Sédhiou nekk na région boo xamante ne dafa bëri ay potentialité. Lu may xaar ci yow nag mooy wéyal investissement yoo xamante ne état bi mu ngi koy def ci région bu Sédhiou, daal di am collaboration ak force de l'ordre yi, force de défense et de sécurité, pour daal di aar askan bi fii ci région bu Sédhiou, wante tam xeex lépp loo xamante ne nekk na trafic illicite de bois, daggum garab bi fii ci frontière bi, wante tamit sàccum jur boo xamante ne dafa am doole lool fii ci diwaanu Sédhiou. Ñuy xaar tamit ay proposition yoo xamante ne day tax ñu yombalal désenclavement région bu Sédhiou, soutenir tamit initiative de jeunesse ak jigéen yi pour nag ñu mën a am seen autonomisation.
De soutenir les initiatives des jeunes et des femmes pour leur promotion et leur autonomisation.
Ci biir xibaar yi ak ñaari directeur généraux bu APIX ak bu douane xëyoon Sandiara tey jii, la leen fa yóbbu woon nag moom moo doon xool entreprise yi nga xam ne ñoom ñoo fa nekk ca gox ba, xool ba xam ñi ngi sàmmonteeg li war ci ñoom ak li gàllu ci ñoom dëgg-dëgg. Loolee nag rawatina respecté wàllu norme environnementale. Dañ ci teewlu Aliou Ñing, Aliou Ñing moom mi nga xam ne mooy maire bu Sandiara. Jàpp ndeegul kon jombul beneen jotaayu xibaar. 11 minute gannaaw 9 waxtu ci rajo Futur Média.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Peine de mort dafa war a dellusiwaat, bu ko defee ñii rayee xam ne nag bu ñu rayee ba noppi danañ leen rey. Loolu nag député Abdou Bara Dolly Mbacké moom moo ko wax tey jii ci Assemblée nationale, fa nga xam ne nag fa la ñu doon woote ngir ubbi seen session bi ñu dëgmal war cee tas au conseil ak conseil économique. Ñu déglu ko moom sëñ Abdou Bara Dolly Mbacké ci micro Koumba Sandiane Faye.
Indiwaat peine de mort ci Sénégal, ku rey ñu rey la. Bu ko defee bu waa rey bi dana wàññi, parce que nag reyin bi tegul fenn. Loolu nag lu ko gën a waral mooy ñàkk xam-xam, ñàkk formation, ñàkk liggéey. Loolu nag état responsable si moom pour mën a fexe ba ndaw ñi amay liggéey, am xëy pare ñu former leen, jàngaloo leen. Loolu moo tax may wax sénégalais yi ne leen loi loi la, te loi bi demande sociale la si askan bi. Kon maa ngi woo aussi tamit député yi ñu jàll loi boobu noonu, parce que loi mi ngi si table. Bu ñu tasee ensemble te loi bi jàllut, amul kenn ku koy jàll si ñaari parti yëpp. Te comme ñun demande sociale la woon ba bi ma àndee ak ñoom di campagne, loolu lañ waxoon ne bu ñu amee majorité wala bu ñu jëtee réew mi daan ko jàllale. Ñoom jot nañ réew mi, nañu jàppale ma ci loi bi ñu mën koo jàllale, muy loi ngóor jigéen bi, pour ñu mën koo adopté waale loi bi nga xamante ni moom la ñu déposé, muy ñu def peine de mort. Parce que ñaari loi yooyu, loi Cheikh Abdou Bara Dolly maa ko porté. Bu ñu tasee ensemble, dinaa wax askanu ñu indiwaat ñu ensemble pour mën a continuer loolu. Ay loi yoo xamante ni demande sociale comme ni ñuy nekk demande sociale.
Ñu déglu kon Aliou Gningue, maire Sandiara, ci visite bi nga xam ne nag directeur douane ak directeur APIX amal nañ ko foofee, del xool entreprise yi nga xam ne ñoo fa toogee ak niñ fa toogee, ak moom li mu ci xalaat ci micro Ndeye Mati Dieng.
Visité nañu entreprise yi. C'est vrai, am na yiy dox, mais am na problème yi fi nekk aussi. Wax nañ ko, nee nañu dinañ xool ban solution lañ ci mën a indi. Lu ëpp liñ ñu ci wax mooy que ne ñoom dañu nekk ñoo xam ne dañuy liggéey fii Sénégal, di fi def ay produits, waaye dañ leen di concurrencer ci importation produits yi jóge bitim réew ñëw. Ñu bëggoon nag ñu gën leen jàppale ci loolu ba nga xamante ne ni wax dëgg Yàlla dinañ leen mën a protéger. Beneen bi nga xamante ne ni aussi taxoon nañu ñëw mooy ñu xool zone bi. Xam nga, gis ngeen amul ay tale curé wuñ koog yooyu, amul station d'épuration, mu nekk yoo xamante ni nag VRD yi surtout vraiment dañ ko fi war a def. Donc loolu aussi waa APIX xool si woon ko ba xam ne wax dëgg Yàlla lii nag dafa nekk loo xamante ne ni war na mën a am fii di nga xam ne mooy Sandiara. Beneen bi nga xamante ni aussi taxoon nañ ñu ñëw mooy que ne centre de service bi ñu fi bëgg a def, maanaam guichet unique. Li ñu wax mooy que ne dañuy gën a def un contrôle pour ñu respecter li nga xam ne mooy engagement entreprise bi. Xam nga, entreprise bi fi ñëw rek day def li ñuy wax étude d'impact environnemental. Maintenant su defee étude d'impact environnemental, day def li ñuy wax un PGS, maanaam un plan de gestion économique, environnemental et social. Dañ koy def, mais li ñu seetlu mooy que ne souvent duñ ko respecté. Ci loolu la APIX taxaw ne dina fexe ba, parce que comme agrément bi moo koy joxe, ba entreprise bi nga xamante ne nii d'abord balaa ñu la koy joxati nga respecté PGS boobu. Loolu nag ñu koy rafetlu bu baax a baax, ndax dafa nekk demande boo xamante ne nii population bi dañ koy def.
Syndicalistes yi bokk ci agence caisse de sécurité sociale, ñoom ñoo bëgg nag ñu tuddee Mademba Seck, Mademba Sock mi doonoon candidat élection présidentielle, syndicaliste bi makkaan mi. Loolu nag nga xam ne nag ñoom dañoo jàpp ne nag ku am solo la ci xeex bu mu doon xeexal liggéeykat. Ñu ne nag agence bi nanu ko tuddee. Jombul beneen jotaayu xibaar ngeen dégg leen ci. Imam Cheikh Ahmed Tidiane Ndaw moo àndoon kasoog Ba Jaxate ci mbiri coowal góor jigéen la ba fi Ousmane Sonko indee Jean-Luc Mélenchon. Nee na nag la Ousmane Sonko waxoon keroog université, bu ko waxaatee moom mii li ko dugaloon kaso dina ko waxaat, ndax nag du loo xamante ne nii dañ koy caaxaane mbaa ñu koy fooye. Te itam wax sa xalaat ba noppi ñu daat la ciy jàpp dugal ci kaso bi, lu war a dakkale ci réew mi. Conférence de presse la woote woon tey. Idriss El Walid Sow.
Ay mbokkam daal di ko wër ak ay am di jàmmam. Moom imam Cheikh Ahmed Tidiane Ndao daal di génn toog ubbi bi waxtaan ak njàngum alxuraan.
Rajim bismillahi arrahmani arrahim alhamdulillahi wa kafa.
Mu doon nag gënnam bu njëkk gannaaw bu mu jóge ci kasu gi. Moom bi le imam nag daal di ñaawlu dictature bi nga xam ni gis nañ ko jamono ji ci biir réew mi.
Liberté d'expression leen bëgg a tëj complètement. Moo tax ma ne xat ci dëgg-dëgg dayaxu sànq nañu xaq sixaafati maanaam liberté d'expression moom ñoo ngi koy commencé sànq di ragalloo nit ñi, di leen menacer. Dayaxu xurriyatal aaraay, kenn sañatul li nga xalaat nga wax ko, ndax ñu ñuy tëkku di ñu menacer. Waaye.
Tabarakallahu, ñun ragaluñu kaso.
Lu jëm ci wàllum dossier góor jigéen ci réew mi, Cheikh Ahmed Tidiane Ndao jàpp ni suñ ko fi waxaate suba day delloo buum ca boy boy ga.
Li fi amoon bu fi amaatee ñu wax nañu waxee woon, loolu moom amul benn problème. Bu fi amul nag, alhamdulillah. Te gis nga ñun noonu wuñu ñi fi ne, dañ leen di jàppale ndax ñoo bokk mission. Dafa fekk ne ñaar bu ñu bëggee defar léeg-léeg ñu xuloo, loolu wàññiwul dara. Léeg-léeg nga gis maçon yuy xuloo ci nii leen ko war a defee wala déet, du dara, dañoo bëgg rek tabax bi jag. Kon bu fekkee defara leen tax a jóg, ñun defar tax ñoo jóg. Tabaarakallaahu, balaa ñoo tëjante dañoo war a jiital waxtaan ba noppi.
Cheikh Ahmed Tidiane Ndao ak kii di Bah Diakhaté ñu daal di leen génne ci kasu gi 3 weer ginnaaw rek guñ leen tegoon ci kasu gi. Ñoom nag dañ leen rek toppe woon lu jëm ci wàllum offense jëm ci iliman jëwriñ ji.
Omar Youm moom moo jiite député ya nekk Benno Bokk Yaakaar ca Assemblée nationale, nee na lii ñuy waaj ba tax ñu daje woon tey Assemblée nationale, bis bu yegsee nañ maase ñoom ñëpp bañ ko wote, maanaam tas au conseil ak tas conseil économique. Ci kanam tuuti dinañu ko mën a teewlu, mooy doon sunu gan. Aly Ngouille Ndiaye it moom dafa jàpp ni politique politicienne képp moom moo leen ci dugal, waaye nag nekkut loo xamante ne nii loolee warees na leen cee topp ba nga xamante ne nii nag ci tas ki lay mujjee. Mu daal di xamle moom Aly Ngouille Ndiaye nag ni lu jëm ci wàllu kii di Cheikh Omar Diagne, bu doon moom la dina ko wàcce, ndax li nga xamante ne nii moom moo noonu la doxale ci màggal gi. Waaye loolu laataa ñu ciy agsi, ni mu gisee au conseil ak conseil économique ak génnam ci APR, Alaaj Njoogu Jën tey ji ci émission yoon wi.
Bëgg-bëggu nguur gu bees gi jëm ci tas au conseil des collectivités territoriales ak conseil économique, social et environnemental méngoowul ak gis-gisu Aly Ngouille Ndiaye, moom mi fi nekkoon ministre de l'intérieur, gëm ne projet de loi bi boo moytul du jàll ci Assemblée nationale.
Moment bi moom yaakaaruma ne c'est le bon moment, ndaxte gëm naa ne président bi muy def loolu ne yaakaaruñ ne yaakaaruma ne am nañ ñu leen fa woteel, parce que xam nga loi bi moom, man du ma wax sax il faut 99 voix, il faut 67 voix pour que du jàll, tout simplement. Maanaam 67 député bu ñu taxawee ne du jàll, du jàll, quel que soit nombre bi présent. Te it damaa yaakaar ne Benno Bokk Yaakaar mi nga xam ne tey moo nekk majorité assemblée, gëm naa ne du ko wote, parce que gisuma ku ñuy jox paaka pour nga rendi sa bopp nga koy rendi.
Moom mbër mi sampoon ndëndëm ci élection présidentielle yu weesu ak coalition Aly Ngouille 2024, xamle ne gisatul boppam ci parti bi mu bokkoon ba fii di Alliance pour la République.
Génn officiellement, maanaam binduma lettre ne génn na APR, mais dans la pratique génn na APR. Bi ma démissionné gouvernement, donc c'était en septembre, di waajal élection bi, booba léegi déwuma ci benn réunion, alors que man je suis membre du secrétariat exécutif, donc invité wu ma ci, déwuma ci.
Mais cohérence pour cohérence, bi nga bindee lettre démissionné ci gouvernement bi, mënoon ngaa bindee noonu lettre ne génn na APR, defoo ko.
Je suis d'accord, mais boobu en fait boobu c'était pas ça qui était urgent. Ce qui était urgent moo doon aller aux élections. Je suis parti avec d'autres, déwuma ci benn réunion APR.
Mais daal bokkatoo ci bokkatoo ci Ministre de l'intérieur bi fu woon gëm ne élection législative yi war na mën a am fii ak njeexital at mi, wante pour loolu mën a nekk fokk juboo am diggante ñi seq géew politique bi, buñ sukkandikoo ci kàddu yi moom Aly Ngouille Ndiaye.
rapport, mais bokku bokkuma ci APR.
Moom moomu Aly Ngouille Ndiaye nag, Cheikh Oumar Diagne mi joxoon ngant xalif général des mourides ci ganam ñi ci màggal gi, nee na loolu nag waruñu koy seetaan fii ci réew mi, ndax Touba jëriñ na réew mi lu ëpp loolu fuuf ak borom Touba. Te nag ñu ngi koy defal ñeneen ñoo xamante ne nii li ñu jëriñ réew.
Lettre de rejet bi muy génn, fekk na président jàll dem fa bu jógee ba dem fa, fekk na premier ministre dem Touba ba jógee fa, parce que xam naa ne bu leen fa fekkoon du rafet. C'est-à-dire bu ñu demoon tey sëriñ bi ne leen man kat defoon naa bii demande, ngeen bañal ma ko, lu ñuy économiser, ñaata la ñuy économiser pour à peu près.
Mais dégg nañ porte parole bi moom ne du xalif bi, du moom ñoo bind bataaxal boobu. Bataaxal ki ko bind mooy président commission des relations extérieures Cheikhouna Mbacké, mais pas le comité d'organisation en tant que tel.
Déglu d'abord, loolu mën naa comprendre, parce que xam naa leen ñoom ñëpp. Ku ko munta bind ak ku ko ci munta bind, bind bi am na. Ku ko ci munta bind, bu fekkee daana ko bind, kon jàpp na ne war na ko bind.
Moom depuis 2009 nee na.
Moo tax ma wax la loolu, ma wax dama yeggu fa, dama ne bu fekkee daana ko bind, kon bind am solo. Li am solo mooy communauté bi bind na, ki ko waroon a bind moo ko bind, bañal nañ ko ko.
Ñu bëri sax dañu gis ne ki nekk ci gannaaw yëpp mooy moom mu di Cheikh Oumar Diagne, DMGE.
Kenn gisu ki nekk ci ginnaaw moo ko bind.
Moom léegi moom par rapport à ça sax am na ñu ngi wax sax dafa war a démissionner ndax ni mu taxawee à l'égard de la communauté mouride.
Bon, je ne pense pas que bu Rek mu nekk communauté mouride. En tout cas dafa am position yoo xam ne dégagé woon na ko. Bu événement bi njëkkee ñëw mu am ci taxawaay boobu, dana jafe nga bañ a def le lien.
Léegi taxawaay bi moom, waa ji ko def moom, xanaa bàyyi ko noonu.
Léegi nag ci moom la dépendre. Man bu doon man dama ko bàyyi noonu, waaye du man.
Bu doon yow, looy def?
Dama koy dindi foofu.
Ndax taxawaay bi mu taxaw ci mbir mi ak coow li ci am.
Ca ngoon nga ko.
RFM Sport.
Tàggat yaram, Youssouf, maa ngi lay nuyu.
Di la fay Makumba, di nuyu ñëpp.
Ñu tàmbali ko ak football, qualification Coupe d'Afrique bi ak Maroc 2025. Aliou Cissé moom génn na listam tey suba.
Suba la koy génnee kon incha Allah ci ajuma ji ci suba dina kon siiwal liste joueurs yi mu convoqué ngir jano ak Burkina Faso ak Burundi. Mu doon kon ay match jëm ci bëccëg bu njëkk ak ñaareelu bëccëg qualification CAN Maroc 2025. Jàppale ni kon Sénégal dina ci daje le 6 septembre ak équipe bu Malawi ak bu Burkina Faso. Su noppee kon daal di daje ak Burundi. Burkina Faso moom le moom tey siiwal na liste 25 joueur. Ñu nemmeeku ci nag ay joueurs ci bokkul, ku ci mel ni Bertrand Traoré ak Issoufou Dayo, ñoom ñaar ñi yëpp nekkoon ay capitaine équipe nationale bu Burkina Faso. Ci conférence de presse bi ñu doon def tey, sélectionneur bi di Brahima Traoré wax na kon lu tax jëlul joueur yooyu la.
Ce sont des choix.
Waaw, ay tànneef la yoo xam si dañ ko def ngir nag bàyyi xel ñaari jongante yu njëkk yi nga xam si amal nañ ko ci éliminatoire yi. Ñun ñëpp xam nañ ne Sénégal équipe bu mag la. Loolu moo tax ba ngir jaamaarloo ak ñoom faw ñun itam ñu daal di am équipe bu mucc ayib ci côté yépp nag, moo xam récupération ballon bi waaye itam ci plan offensif bi. Football 11 nit ñoo koy def. Loolu nag moo tax ba daanaka collectif bi, maanaam football ci mbooloo, ci la ñuy gën a bàyyi xel ngir mën a jaamaarloo ak suñu adversaire. Yéen a ngi wax ci footballkat yoo xam si nekkuñu fi bi ma fi ñëwee ak léegi. Li ma ciy wax rek moo di ne fi mu toll nii dañuy xool ay pexe ngir teg loo xam ne si dina mën a représenter fépp Burkina Faso.
Représenter valablement le Burkina Faso.
Sëñ Saliou Seck moo tegi kaddu kon Brahma Traoré di kon sélectionneur équipe nationale Burkina Faso bu football. Ñoom le 1er septembre la ñu door seen regroupement, waaye ca Mali lañ koy amalee. Fa la ñuy waajalee seen bopp laata ñuy ñëw kon ci Ndakaaru ngir jongante ak Sénégal le 6 fële ca stade Abdoulaye Wade. Football local bi ak tirage au sort bu calendrier saison 2024 2025, ñu jàpp ko kon mercredi 11 septembre bu 11h jotee lay doon ci siège Ligue sénégalaise football professionnel, nekk léegi puis fédération bi nekkoon fële jàkkaarloo ak CICES. Dina doon occasion tamit, suñu sukkandikoo ci communiqué bi, ñu def bilan saison bi passé.
Ligue des champions bi yoon nag tirage bi xaw a jaxasoo, poule bu nekk huit équipes.
Huit équipes la ci tirage au sort bi ñu doon def tey ca Monaco. Jàppale ni kon ay affiche yu am solo moo ci am, bokk na ci Paris Saint-Germain, Manchester City, FC Barcelone, Bayern Munich wala sax Real Madrid mi daje ak Liverpool. Ligue des champions ren la am 70 at yi, 70 ans, ba tax na kon ñoom soppi nañu anam bi ñu ko doon amalee, jógee ci 32 équipes dem ci 30 36 match yi. 6 match lañ doon joué ci groupe yi. Léegi ku nekk juróom-ñetti match ngay joué, juróom-ñetti njëkk ci classement final bi ñoom ñooy qualifié d'office ci huitième de finale yi. Juróom-ñetti top ñoom dañuy jongante kon barrage ak yeneen juróom-ñetti nekk ci ginnaaw ngir kon xam ñan ñooy qualifié ci wàllum huitième de finale yi. Ren nag du am sotti ay équipe ci wàllum Europa League. Mamadou Omar Ba di ñu expliquer formule bu bees bu Ligue des champions ci Europe.
Ligue des champions bi ñu xamoon at yi weesu, 32 équipes bu 8 groupes, léegi day soppeeku. Ab ligue lay doon comme championnat boo xam ni ñeenti équipe ñëw nañ dolleeku si, mu nekk 36. Format bu bees bi, équipe bu nekk dina taseeg juróom-ñetti club yu wuute, ñaar ci chapeau bu nekk ci ñeenti chapeau yi am. Équipe bu nekk dina jouer ñeenti match à domicile, ñeenti match à l'extérieur, comme ci championnat classique lay doon. Boo amee victoire am ñetti poñ, boo amee match nul benn poñ. Bu ligue bi jeexee, juróom-ñetti équipe yi jiitu ñooy dem directement huitième de finale. Juróom-ñetti yi ci topp dañuy obligé jouer match barrage ci ñi nga xam ni dañ leen classé neuvième ba 24e place bi. 12 club yi nga xam ni dañ leen classé diggante 25e ba 36e place bi, ñoom dañ leen di éliminer directement. UEFA nag saison bi ne amul renversement ci Ligue Europa comme niñ ko.
Doon defee daaw, ki jël troisième ci poule bi dem qualifié Ligue Europa, loolu amatul. Benn équipe itam ci phase ligue bi du mën a tase ak club bi mu bokkal championnat, te club du mën a jouer itam lu ëpp ñetti équipe yoo xam ni ñoo bokk championnat. Ci misaal, Real Madrid mënul tase ak Barcelone ci phase ligue bi, du itam jouer ak lu ëpp ñaari équipe yu bokk ci benn championnat. Phase ligue bi di am li ko dalee 17 septembre 2024 ba 29 janvier 2025. Barrage yi di am 11 ak 12 février ci match aller yi, 18 ba 19 février ci match retour yi. Match aller retour yi di dellu si à partir de huitième de finale yi. Particularité bu mujj mooy premier ci classement ligue boobu du mën a bokk tableau ak deuxième bi ci huitième de finale yi, troisième bi itam du bokk tableau ak quatrième. Noonu lay toppalante ba mu jeex.
Mamadou Omar Ba, kon Ligue des champions bi ci weeru septembre bi lay jeex, phase bu njëkk bi lay door kon jeex ci kon weeru janvier laata ñuy door lii di huitième de finale yi. Real mi yor kon raaya bi moom jamono yi muy jongante championnat troisième journée bi, ñu ngi ci arrêt de jeu yi seen digganteeg Las Palmas, 1-1 la. Kii di Vinicius Junior moo égalisé ci penalty, ñu ngi ci kon 92e minute de jeu. Ñu fàttali ni Real amoon na victoire ak nul ci bëccëg bu njëkk bi. Girona moom mi kon nekkoon révélation daaw, moom moo daan Osasuna 4 bal ci dara. Wax ñëwaat Sénégal, waxtaanee di beach soccer ak quart de finale retard Coupe du Sénégal. Jàppale ni tey Mbao dafa daan Yoff 9-2 ci wàllum beach soccer. Équipe nationale di waajal lii di Coupe d'Afrique bi ñuy amal kon ci Égypte ci weeru octobre. Ñu fësal ni kii di Mandione Laye Diagne nekk kon ki gën a ràññeeku, bokk ci gën a ràññeeku ci wàllum buteur yi, moom dañ ko sanctionné, bokkul ci regroupement boobule, sanction 3 semaine. Li ko waral mooy sélectionneur bi ci am interview bu mu def ak suñu naataangooy des sports, nee na kon dafa lañ ko gisul ci ay match yu ñu doon amal ci ak clubam fële ca Ndar, ndax ñoom beach soccer exigence la joueurs yi nekk ci équipe nationale ñu jouer ak lii di seen club ngir ñu mën leen sélectionner. Ginnaaw sa kon ñu gis ko ci benn tournoi bu amoon ca Yoff, ba tax na kon teg nañ ko daan. Moom Mandione Laye nee na nangu na daan yooyu le te dina continuer liggéey bi ngir kon mën a ñëwaat ci sélection bi. Ñu déglu ko ak Soda Thiam.
Parce que c'est lui le coach, c'est lui le coach. Mais ñun moom li ci des mooy teewul tamit bu ñu sanctionné dañuy continuer suñu liggéey, muy suñu club, muy individuel tamit, parce que du ne dañ ma sanctionné rek wala ma bëgg a toog du ma def dara, parce que kon booba beneen nit keneen lay doon tamit. Mais damay jéem a reyante pour sama peuple, pour sama peuple laay jéem a reyante, mais duñ ma ne dama sanctionné ma bëgg a toog, non. Mais tawul tamit ñu ngi ci liggéey bi di def, mais ba keroog tamit ñu may owaat ñu ngi ci liggéey bi. Mais li ci des yëpp dañ koy teg ci loxo Yàlla rek, incha Allah. Démb joué nañ tamit match Coupe du Sénégal contre Mbao. Mbao gagné ñu, mais tamit ñu waroon def def nañ ko, mooy def nañ lu ñu mënoon def yëpp, marqué nañ tamit, def nañ passe décisif tamit. Mais Yàlla moo dogal ne war a ñàkk tamit, ñàkk nañ ko. Mooy li ci des tamit mooy dañuy concentré wu suñu match championnat bi di ñëw, def le tout pour gagner match bi.
Jeux paralympiques yi ca Paris, Sénégal ñi ko ci teewal, ki ci njëkk a wàcc wàcc na.
Aliou Dramé lay wuyoo kon tir à l'arc, moom 28e la jël ci 32, kon dañ ko éliminé. Kii ci topp mooy Idrissa Keita ci wàllum taekwondo plus de 80 kilogrammes. Samedi lay jongante bu 16h26 jotee ca Grand Palais. Ginnaaw kon bëccëg bu njëkk bi ci Jeux paralympiques yi ca Paris, Chine moo jiitu ci tableau médaille yi ak 5 médailles, ñeenti nekk or. Grande-Bretagne, Italie ak Pays-Bas ñoo ci topp, ku nekk am ñaari médaille d'or na kumba.